Ainsi de suite. Su ma taxaw di lim ñi ma waxanteel bari na. Est-ce que man damaa soxla man kenn? Ñoom dañaa mën a jënd. Man ko xanaa ku may jënd ay milliards nga may jox. Man may liggéey di fay ay salaire ba yor ay nit, ay bu ma di wax, comprendre nga? Donc man tey jii bu ñu ma doon fay moom, bu fekkee damaa soxla damay wax ci benn nit pour kooku fay ma, ay milliards la may jox, noppiloo ma, te man kan moo mën a fay? Non. Mais xam nga li garaaw te foofu laay jeexale jàpp, je sais, je pris ton temps. Sénégal nañ nangu critique. Nit du wax si man, du ma ñëw di wax si ñaar parce que dama laa bañ. Mënuma bañ kenn parce que xamante wuñu. Man ay fait laay lire. Xam nga, xam xoolal, je parle Doudou Ka ak Ziguinchor Sonko, c'est parce que ñoom ñoo doon actualité, j'en parle, point. Soxla ma xam leen, xamuma leen, xam jeex na. Mais nekkul da nga wax si nit parce que da nga ko bañ ko, mënoo bañ koo xamul. Mais li ñaaw mooy comme li xew ak Sonko, kenn wax benn affaire nga noo xaar ñu yebal ko kii mu xas ko, weer ko def, après il pond des articles, n'importe quoi. Parce que loolu du tax Aïssatou Diop Fall nopp ci, du tax Aïssatou Diop Fall daw. Man duma koy daw, waalo waalo pur sang mooy man. Du ma daw, ragaluma. Te nag dama xam sama bopp, xam samay loi, xam si dëkk du ma nekk xeexkat laa te duma arrière. Ku mën na def. Am na yoo xam ne ku ma ko wax si dëgg si mim réew mën naa bàyyi mu sedd, mais nga toog yàq lépp lépp lu ma nit di wax na ci am preuve. Tagal ma preuve. Boo amulee preuve, ñu dem fu ma xam ne doonee bopp benn lu ma am jël. Parce que nag mënoo toog di yàq doomu nit. Man kenn musuma dégg, kenn du ma dégg si àddina ma tudd turu kenn. Ñu ma tudd rek si dans le cadre de mon travail ay Doudou Ka, ñooñu ce sont des personnalités publiques. Mais ndaw si ak ñeneen ñu mel ne moom ñuy tontu, awma seen jot, du ma leen déglu. Nopp nopp garmi laa, mën nga ma xas nag, mais lu ma dul nangu mooy man je suis kilifa laa.
Dëgg la.
Dama am njaboot, di sëy, di mère de famille, dugguma ci vie privée kenn, xalaatuma ko, du ma dugg si waxu jàmbur. Mais parce que je donne mon avis, je fais mon travail sur quelqu'un, ñuy fay ay nit pour ñooñu di yàq sama der, nangu naa ñu wax la leen neex, mais nañ ci teg, ku ci tegul preuve di nga xam ne Aïssatou Diop Fall nga ko diggaale. Sañ-sañ bi nga am ci dem n'importe quelle télé de merde ubbi la micro nga tax nga yàq Aïssatou Diop Fall, bu boobaa dootoo ko defati, ndaxte dinaa la dara traîner devant la justice, di nga wax preuve, di nga génnal say preuve ne Aïssatou Diop Fall lii la def wala lee la def. Man ragaluma ku ma audio, ku génne samay audio, parce que man j'assume tout ce que je fais. Mais toog di yàq nit parce que dafa la neex ñu fay la dërëm, nga toog sans gêne, jigéen toog ci télé am ñàkk jom gu doy ne di nangu yow ñu lay utiliser pour nga xas ay nit. C'est méchant, c'est vilain, c'est petit, et kooku nangu rek yàpp nga sa bopp. Vraiment li ma si wax rucc naa ko ndax bëgguma ci woon wax. Vraiment c'est humiliant pour moi ma taxaw di wax. Non, mais c'est humiliant, man nag bëgguma si wax ay waxu jigéen, et puis surtout lii man dama nekk si yoon quoi. Man sama yoon xam nga lan la, njàpp man dama politicienne, awma benn envie nekk politicienne. Ci li ma yëngatu sax, ça n'a rien à voir ak média. Mais man je donne ma contribution ci réew mi. Man bëgguma nekk ministre, bëgguma nekk dara, awma ambition nekk parti politique, mais damaa bëgg Sénégal yi nga xam ne ñu ngi toog te xamuñu ñii fi ne. Bu subaa bu ñu sànni carte, ñu xam ku ñu sànni seen carte.
C'est vrai.
Kon c'est ma contribution ci développement ce pays bi nga xam jox na ma lu ne. Kon si yoon boobu ma nekk na, bëgguma ko may divertir si ay ñàkk ñàkk fay di jël ay jigéen ñoo xam tekkiwuñu dara, du ñu nitu dara, kenn nawloowu leen. Ndax APR am na ay jigéen ñoo mën a tontu man. Am na ñu Macky Sall sexal ñoo xam ne war nañu mën a tontu, te man tontu man du ma wax, du ma dugg si jigéen. Mais ñu nangu ay nit nangu doye di ba ñu taxaw di la fay ba nga dem taxaw di attaquer Aïssatou Diop Fall, di ko waxal loo xam ne ñoom ñi la fay sañ ñu ko wax. Ñu yebal la yow nga ñàkk fay doye di ñàkk jom toog ci télé di wax di yàq sa nawle jigéen koo xam ne mosu la wax. Man je l'ai jamais parlé, mosuma ko invité ci télé. Lan laay doy di ko invité ci émission? C'est même pas ma cible elle. Te Yàlla mu ngi lay tiim, maam góor jëkkëram xam na ne ndax mos naa ko invité. J'ai pas besoin d'elle. Man damaa soxla invité. Man les gens me courent après moi. Donc nga toog ci télé di yàq sa nawle jigéen koo xam ne mosula wax, man mosuma ko wax lu ñaaw, mosuma ko wax lu, parce que c'est même pas mon genre, c'est pas mon style moi. Mosuma ko wax lu ñaaw, xalaatuma ko, ndax sama nawle jigéen la. Je n'ai pour elle que du respect parce que jigéen la. Man boo ma neexulee sax du ma wax ak, parce que moom musuma neex, musuma wax ak moom dara. Te maam góor mi ngi may seetaan, jëkkëram xam nga doon dof ma ba tudd maam góor si erreur. Maam góor a tout fait pour mais dama si dugg. Donc musuma ko wax lu ñaaw, musuma ko def dara. Kon nga toog yow di si télé mu neex la ñu bëgg a créer du yow Aïssatou Diop Fall ak diw du am. Li mu am tey jii dootu ko amati ci àddina. May naa ko na parce que wax naa ko maam góor, may naa ko sama ginnaaw. Bu subaa xam naa encore may nga ko buzz, bu subaa aussi wala guddi Seneweb dina ko jëlaat mu te encore dem taxaw yi wax raconter sa vie.
Elle va se ressaisir.
Oui, non, mais elle fait garaawul, mais na fexe rek moom li ma koy wax rek, moom ndaw si bu guddee na demaat encore ci Seneweb ñu taala ko micro mu wax Mais na góorgóor ba li muy wax na yem rek sur lu aérien. Mais man kilifa laa, du ma fokkat, du ma caaxaankat. Ñun réew amul benn góor boo xam ne su ma jàpp si fi ñàkk fay réew mi ak bitim réew, ndax duma fokkat. Kilifa akkan laa te si baatin laay waxee. Du ma caaxaankat, du ma fokkat, te dama am fu ma bokk di kilifa, am njaboot, am ñu wekk sama ginnaaw. Kon kenn aw ma way bu ñaaw ci mim réew. Mun nga taxaw ne Aïssatou Diop dafa ñaaw, elle est nulle, xamul dara. Bu la neexee ni laa yëpp nañ mel ne Aïssatou Diop Fall. D'accord naa, loolu ça me fait pas mal. Mais xam nga lu ma naqari? Sama moralité. Bëgguma ko ci touché yotaa. Duma trafiquante, doo taxaw ci bureau kenn, ndax kilifa laa. Ñii ministres yi faale ma leen, ñoom dañuy dem fekk ma fi, dañuy dem bàyyi, dañu ñëw fekk ma, dañuy dem bàyyi ma fi. Dugguma ci benn bureau ministre, nam ma ci kenn. Antoine Diome, nit ku li tax ma respecté ko. On s'est parlé, mu toog, ma toog, ma ne ko ñi ngay yónni, mu ne ma yónniwu ma kenn. Ñu waxtaan man ak moom. Man ku am ma toog sa bureau dangay daw wa fattu. Te ba may seeti Antoine Diome, traité na ma comme ni ñu traité kilifa. Te man maa dem toog ak moom pour xamal ko ne ragaluma la, li may wax dama ko gëm. Ñu toog waxtaan et puis bon enfant, mais mu aménagé foo xam ne wax dëgg Yàlla fu rafet, fu nice, ak ñeneen ak ñeneen naa ñoo xam maa wax ñoom te nangam nangam. Donc kon xam nga ko man duma ko ndaw, kilifa laa.
Dëgg la.
Kon kilifa gon noonu ku doy noonu nag dafa yomb nga toog ci télé, ñu tàllal la micro, fay la 1000 francs wala 2000 wala 100 000 francs, nga toog ci télé di yàq sa nawla jigéen, di wax loo xam ne li ngay wax yëpp A ba Z tout est faux, ce n'est que mensonge ak yàq de ak méchanceté gratuite. Loolu dafa jeex si dëkk bii. Moom ndaw si bu subaa na dem Seneweb wax, na dem feneen wax, baal naa ko, mais leen laa ko dul baal. Na duggaat bu subaa, na duggaat sama vie privée, wax ci loo xam ne nii li mu lépp lépp lu mu wax sama vie privée ak sama moralité, na fekk loo xam ne am na ci preuve. Alxuraan laa la jiiñal, bu yàqee sama bu ma yàqee loo xam ne nii amu ci preuve, justice sax tuuti na ci man ak moom, justice tuuti na ci man ak moom.
Leer na Aïssatou, voilà, je suis désolée tey jii.
Non, ça me fait mal parce que xam nga nit amul lu deram.
Je sais, je Je sais.
Nit amul lu dul ñun jigéen nañu.
Je sais.
Te man damay prôner ay valeur. Man mënoo prôner ay valeur, toog ci àddina de prôner ay valeur. Yow nii ak yeneen journaliste, yow xam nga li may wax.
Dëgg la.
Yéen xale journaliste jigéen ñëpp, man maa seen yaay.
Dëgg la.
Yéen du ngeen xëy suba taw te déggante ñu tam ñàpp. Yow sama doom nga. Ñu mel ne yow bëri nañu Futurs Médias géema ne.
C'est vrai.
Je parle sous le contrôle. Xale jigéen ñi fa nekk ñëpp, majeure partie bi dañ may tiitaroo.
À chaque fois man.
Maay seen yaay.
C'est pas pour défendre la, mais man à chaque fois bu ma waxee yow lenn nga may wax njàpp bul bokk ci yenn comportement yi.
Mais man mun naa toog Mais man mun naa toog man gëm loo te man dama wax lu ma gëmul.
mayul bul la kii franchement.
Parce que namu ma daraay àddina. Yàlla sunu borom teral na ma barki démb ba ma amee ndey ak baay ji ma yor. Dañ ma teral, ñu def si man ay valeur.